السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Min ma'sharal jinni. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Min ma'sharal jinni, min ma'sharal jinni, min ma'sharal jinni, min ma'sharal jinni, min ma'sharal jinni nasamtu nasran asxaabal xayri xalq minhum xufiran min wanaasin sarafin wasaasiru wa aamilu jaabirin wa sarfu la xabsum la yaxrabu. Min ma'sharal jinni nasamtu nasran asxaabal xayri xalq minhum xufiran min wanaasin sarafin wasaasiru wa aamilu jaabirin wa sarfu la xabsum la yaxrabu. Min ma'sharal jinni nasamtu nasran asxaabal xayri xalq nasran asxaabal xayri xalq minhum xufiran min wanaasin sarafin wasaasiru wa aamilu jaabirin wa sarfu la xabsum la yaxrabu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni. Aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni. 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 Yow la kan? Waxal mu gaaw. Yow la kan? Waxal mu gaaw. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Waxal mu gaaw. Yow la kan? من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب. Mas leen ko courant wax mu gaaw. Moom la kan? Na gaaw. Min ma'shar jinni. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Waxal mu gaaw. Yow la kan? Yow la kan?
Ndey Faatu laa tudd.
Ndey Faatu nga tudd. Jinne wala dëmm wala lan? Loo doon? Loo doon?
Jinne.
Ah? Waxal mu gaaw.
Jinne.
Ñaata at nga def ci xale bi?
2 ans.
2 at. Yéen jinne ñaata ngeen ci xale bi?
Juróom-ñett lañu woon, waaye léegi ñett lañu.
Juróom-ñett lañu woon.
Ñett lañu léegi.
Ñett a fi des.
Waay.
Man ngeen bàyyi ñett ñëpp.
Waaw.
Bu ñu gën a gaawee. Qul uuhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni. Qul uuhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni. Ma ngeen nga bàyyi. Génn leen sa xale bi mu gaaw, mu gaaw. Génn leen mu gaaw sa xale bi, génn leen mu gaaw. Na gaaw, na gaaw, acca, na gaaw. Génnal mu gaaw. Génnal mu gaaw, acca. Génnal mu gaaw, acca, génnal. Génnal mu gaaw, génnal mu gaaw. Acca, génnal mu gaaw, génnal. Génnal mu gaaw. Na gaaw, na gaaw. Na gaaw. Na gaaw, na gaaw. Génnal mu gaaw. Génnal mu gaaw. Génnal mu gaaw, génnal mu gaaw. Génnal mu gaaw, acca. Na gaaw. Génnal mu gaaw. Na gaaw. Génnal mu gaaw. Génnal mu gaaw, génnal. Génnal mu gaaw. Jinni, min ma'shara jinni. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم. Ma nga génn nu mu gën a gaaw. Ñaata minute? Ñaata minute? Ñaata minute?
Ñaata minute? Na gaaw, na gaaw. Dépense bi dañ 300 000 juróom benn doom, waaye comme que gis nga dañuy yokk daal di ne bis bu ne dañuy dépense 50,000 ba 300 000. Waaw, te it amul benn daara yoo xam ne day fay loolu. Bu dee ci biir rek mën naa xaw a métti. Mu war a tool yi ñu am sori rek si daara yi jëm ginnaaw li ñu ñëwal si mën a xaar ci nekk Maam Cheikh Anta fanweeri ay millions ñu daal ñu leen sant ak mboolem ñu amee ci liggéey ndax ñu ngi ndax maanaam ñi ay kuréel la ñu ne bitim réew ñeneen ñi may am na ñu nekk Sénégal ku mel ne Youssou Youssou nga féete ba jàmm dem ak ku mel ne Ibrahima Ndiaye marché Asalem ak ñu mel noonu. Jinni min ma'shara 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 jinni nasamtu nasan asxaabal xayri xalq minhum xufira minhu wa naasin sarafin wa sasiru wa xaabilu jaabirin wa sayfu la xabsin la yaqrabu min ma'shara jinni nasamtu nasan asxaabal xayri xalq minhum xufira minhu wa naasin sarafin wa sasiru wa xaabilu jaabirin wa sarfu la xabsin la yaqrabu min ma'shara jinni nasamtu nasan asxaabal xayri xalq minhum xufira minhu wa naasin sarafin wa sasiru wa xaabilu jaabirin wa sarfu la xabsin la yaqrabu. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإنه تعالى. Bu ko defee ab diir asaasi suñu borom ne ko mu sujjóotal malaaka yi comme ni Alxuraan mu bañ. Mu ne ma dem ci leer ñu ngi bind ci suuf mu rëy mooy Iblis. Moom nag dafa am ay doom, dafa am juróom-ñeenti doom yoo xam ne ñooñu ay ñu seen i njaboot ñu dund. منهم من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير خلق منهم من معشر الجن نسمت نسا أصحاب الخير.
Biir bi ak dënn bi.
Biir bi ak dënn bi mu daan métti. Mi ngi métti ba léegi?
Métteetul.
Métteetul. Noo tudd yow? Noo tudd?
Bay Jóob. Bay Jóob.
Bay Juuf. Foo dëkk?
Mbuur.
Mbuur nga dëkk. Mbuur nga jógee ñëw fi.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo leen di fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yéen de daa mel ni naqaree ngeen a jot lool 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 sax, ndax dañoo ñëw fekk mbooloo mi bari lool lool.
Waaw, loolu moom ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax. Comme li ko waral mooy liggéey bi la rek, bëgg aussi satisfaire client yi. Xamante ne loolu sax moo tax ñu koy programme nga xamante ne bu dee fii la comme Almadies, liggéey bi comme barab bi ni mu bindoo, da ngay obligé am ay rendez-vous. Léegi rendez-vous yi sous forme de contrat lay doon. Bu dee Almadies fii la moom, chaque jour, du lundi au vendredi, maanaam dañuy limiter nombre de personnes ñuy jël. 30 personnes la ñuy jël par jour. Comme barab bi ni mu bindoo, doo bëgg a dajale fi nit ñi ak yooyu noonu. Moo waral loolu aussi ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax. Xam na ne des fois day am ñoo xam ne dañuy ñëw pour fekk amuñu rendez-vous, amuñ aussi contrat, pour ñu gis ñu day xaw a jafe. Loolu aussi ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Xam ne ñu comprendre nag, ñu xam ne ni barab bi bindoo la. Léegi loolu pour éviter ko, ñi nga xamante ne kii nañ, maanaam ñi nga xam ne ñoo ngi Dakar, képp ku ci bëgg a ñëw rek, maanaam bu fekkee ne samedi ak dimanche ñoo ngi fële ne Pikine, foofu moom dañuy jël 50 à partir de 5 heures du matin jusqu'à 14 heures. Jaar 50 à partir de 15 heures jusqu'à 1 heure, 1 heure, dañuy des fois dañuy liggéey ba 1 heure du matin. Foofu moom mën nañu jël 100 personnes par jour. Mais pour nga mën a kii loolu, il faut bu fekkee ne Dakar nga nekk, da ngay ñëw ñu defal la rendez-vous, jox la contrat bu ku nga xamante ne boo ñëwee fële Pikine, boo egsee ba foofu da ngay wane day am ku nekk ci buntu bi. Boo ko joxee contrat bi, moom di nga mën a kii. Mais bu fekkee da nga dégg jékki-jékki rek ñëw te amoo contrat aussi, loolu day kii. Bu fekkee ne aussi bu moom ka nga xam ne hors Dakar la nekk, moom bu ñu woowee ba sëñ bi xool ko ba pare, defal ko consultation ba pare, dañ koy defal benn contrat, photo ko, envoyé ko. Nga xam ne moom bu egsee fële Pikine samedi ak dimanche, bu ñëwee, bu ko wonee ci buntu bi rek, dina fekk kooku yow dina yor original contrat bi. Waaw, contrat yi nag maanaam boo gisee ñu koy def, xam nga par exemple comme jékki-jékki joxe sa xaalis, maanaam li yow daa am la nga xam ne moo lié ak client bi. Moo waral ñu def contrat yi. Contrat yi pour lan la? Maanaam képp ka nga xamante ne maanaam feebar la nga faju, bu fekkente ne wëroo, Maanaam boo ñu woowee woon ñu contrat bi, mën nañoo résilier contrat bi, delloo li nga xam ne moom nga joxe woon. Loolu daal mooy li nga xamante ne maanaam jafe bi nag, jafe-jafe yëpp du jafe-jafe la yoonam, xëy na peut-être liggéey moo demee ak mbooloo mi, doo mën a def yenn yi, moom moo tax.
Mais lan mooy seen secret ak client yi? Ndax dañuy gis ne client yi moom dañuy gën a bari lool. Lan mooy seen secret ak client yi?
Waaw, suñu secret ak client yi, ndax àdduna bi moom, ñun li tax ñu nekk fi, client yi moo tax ñu nekk fi. Lépp looy def rek teg ko ci yoon. Boo ko tegee ci yoon, suñu borom mën na cee dimbali. Gars yi, nit ñi aussi dofuñ. Maanaam am na xam ne sax pour man xëy na yéen da ngeen kii rek, mais jaru woon sax di publicité yooyu noonu. Des fois am na ñoo xam ne ñu publicité, mais ñun aussi maanaam boo gisee ñu def lii pour xamal nit ñi ne am foo fekk rek liggéey boo gis rek am na des brebis galeuses. Léegi fii ñun aussi dañoo ñëw wane yoon ba nga xamante ne maanaam ji utuñ ci dara. Dañoo ñëw ngir xam li nga xam moom la soxla, moom la askan wi soxla. Ñu nekk ci loolu kese mooy suñu rapport ak client. Aussi client bu fi ñëw aussi, avant tout accueil bi dina la, dañ la accueillir, waxtaan ak yow, parce que faj aussi psychologie la. Dañu waxtaan ak yow nga xamante ne à 90 % li nga xam moom moo la dal dina xaw a wàññeeku. Loolu muy secret, mooy suñu secret ak client yi.
Mais yenn bërëb yu yànj yi nga xam ne ci ngeen di dalal client yi nag, yenn bërëb yu yànj yi?
Waaw, yenn bërëb yu yànj yi, xam nga maam faj moom dafa laaj hygiène. Dafa laaj hygiène aussi. Faj aussi maanaam bu fekkee ne tur Yàlla nga yor ak Alxuraan, dafa laaj fu set. Moo waral ñu ñëw fii Almadi. Almadi aussi dafa am secret yu fa nekk, ya nga xamante ne, xam nga boo ne Almadi dañuy jàpp ne maanaam luxe baag yooyu noonu moo fa nekk, waaye dafa am suñu borom def la nga xamante ne maanaam ñu bëri xamuñ ko. Loolu aussi bokk na tax li tax ñuy ñëw fii nii Almadi. Léegi daal bu képp nga xam ne yaa ngi ñëw, boo ñëwee boo King Fahd Palace, boo accès ba King Fahd Palace rek, boo ñu woo incha Allah ñu leen maanaam dinañ la jël si. Loolu kese moom moo tax maanaam barab yi ñuy gis maanaam, ndax tur Yàlla aussi àndul ak fu set, àndul ak fu tilim. Il faut mu nekk fa nga xam ne fu set la. Aussi client aussi nga jox leen respect yooyu noonu. Yooyu daal mooy li nga xamante ne moom mooy suñu démarche daal.
Jërëjëf.